Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi tàggat yaram yi ci Sen Sport 221. Dañu koy doore ak Mercato des Lions ak doomu Sénégal bi ñuy wax Souleymane Aw, nekk jeune défenseur sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ci France ak club bi ñuy wax Béziers, nekk ca national bi foofu ca France. Bu sukkandikoo ci kii di xibaar bi, ñuy xamle ne kii di Souleymane Aw dina dem fi nga xamante ni moo di ca FC Barcelone. Lii nag ñi ko xamle ñoo di waa Vive Sport. Ñi nga xam ne kii di Souleymane Aw dina dem fi nga xamante ni moo di ca FC Barcelone, gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko doon topp bu yàgg ba léegi. Waaye buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi, mu ngi xam ne kii di Souleymane Aw joxe na accordam, dina dem foofu ca FC Barcelone. Transfert boobu le nag ñu ngi séntu na dina xew ci semaine bile. Moom Souleymane Aw, transfert am foofu ca FC Barcelone, buñ koy xayma mu ngi toll ci 2 millions ci xaalisu euro. 2 millions d'euros moom la ñii di waa Barcelone war a fay ci transfert Souleymane Aw. Moom nag di Souleymane Aw, ñu ngi ko formé fi nga xamante ne moo di ci Sénégal ci Aspire Academy. Gannaaw gi nag dem na fi nga xamante ne moo di ca Belgique, club bi ñuy wax KAS Eupen, nekk ca première division bu Belgique. Jamono yii nag ñuy wax ak yéen, mu ngi foofu ca France ci club bi ñuy wax Béziers. Moom Souleymane Aw joué na ak U20 bu Sénégal, ni ndaw yi nga xamante ni amaguñu 20 at, ci atum 2017 ci Coupe du monde bi nga xamante ni amoon na, ñu jagleel ko ndaw yi. Moo wane ca boppam bu baax a baax ba jamono yi sax tax na club yu bëri ci Europe ñu ngi ko doon topp. Waaye daal buñ sukkandiku ci kayiti xibaar bi, mu ngi xamle ne kii di Souleymane Aw tànn na FC Barcelone. Moom Souleymane Aw nar a nekk troisième sénégalais bi nga xamante ne dina jouer foofu ci FC Barcelone, gannaaw Diawandou Diagne, Moussa Wagué. Kii di Souleymane Aw moo war a nekk troisième sénégalais foofu ci FC Barcelone. Ba tey dañuy wéy ci xibaar yi. Papiss Demba Cissé, gannaaw jaloore yi nga xamante ni mu ngi koy amal foofu ca Europe, ca Turquie, nekk sax meilleur buteur ci clubam, nekk deuxième meilleur buteur ci championnat bu turc. Papiss Demba Cissé jamono yile bokk na ci top 10 meilleurs buteurs yi nga xamante ne ñu ngi foofu ca Europe. 10 nit yi dàqa dugal wala 10 nit yi ëpp luñ dugal ni ki ren jii foofu ci championnat yi nga xamante ne ñoo nekk foofu ci Europe, Papiss Demba Cissé bokk na ci top 10 boobule. Premier yaa ngi am ki nga xamante ne moo di Robert Lewandowski, nekk ca Bayern, dugal na lu toll ci 34 bi ci 31 match yi nga xamante ni joué na ko. Deuxième yaa ngi am Ciro Immobile, nekk foofu ca Italie ak club bi ñuy wax Lazio, dugal na lu toll ci 28 bi ci 28 match yi nga xamante ni joué na ko. Troisième yaa ngi am Timo Werner, nekk foofu ca Red Bull Leipzig ca Allemagne, moom nag dugal na lu toll ci 28 bi ci 34 match yi nga xamante ni joué na ko. Quatrième nga am Cristiano Ronaldo, nekk ca Juventus, moom nag dugal na lu toll ci 23 bi ci 24 match yi nga xamante ni joué na ko. Cinquième nga am ki nga xamante ne moo di Lionel Messi, nekk foofu ca FC Barcelone, dugal na lu toll ci 21 bi, 21 bi, 21 bal ci 27 match yi nga xamante ni joué na ko. Sixième nga am ki ñuy wax Alexander Sørloth, nekk foofu ci Trabzonspor ca Turquie, moom nag dugal na lu toll ci 20 bi ci 29 match yi nga xamante ni joué na ko. Septième nga am Junior Moraes, nekk ca Shakhtar Donetsk, moom nag joué na lu toll ci 25 match, dugal lu toll ci 19 bi. Huitième bi nga am kii di Papiss Demba Cissé, nekk international sénégalais di joué foofu ca Antalyaspor, moom nag dugal na lu toll ci 19 bi ci 27 match yi nga xamante ni joué na ko. Neuvième nga am Jamie Vardy, nekk foofu ca Angleterre ci club bi ñuy wax Leicester City, moom nag dugal na lu toll ci 19 bi ci 28 match yi nga xamante ni joué na ko. Dixième nga am Romelu Lukaku, nekk foofu ca Inter de Milan, moom nag dugal na lu toll ci 19 bi ci 28 match yi nga xamante ni joué na ko. Papiss Demba Cissé nekk huitième ci top 10 bi nga xamante ni moo nekk foofu ca Europe, di 10 nit yi nga xamante ni ñoo ëpp luñ dugal foofu ca Europe ni ki ren jile. Papiss Demba Cissé nekk international sénégalais di joué foofu ci championnat yu turc, mu ngi wéy ni wéy di wane boppam foofu ca Europe. Bu loolu weesoo, ñu jeexal xibaar yi, indi leen lenn ci transfert yi nga xamante ni officiel na foofu ca Europe. Nolito nekk ancien international espagnol bi nga xamante ni mu ngi doon joué foofu ca Manchester City, te ni ki ren ji mu nekkoon foofu ca Séville, wax nañu ne signé na ak club bi ñuy wax Celta Vigo, di ancien clubam bi nga xamante ni fa la jógee woon dem foofu ca Angleterre. Nolito dellu na foofu ca Celta Vigo, officiel na. Ki nga xamante ne moo di Morgan Schneiderlin jógee na fi nga xamante ne moo di Everton, signé ak ñii di waa Nice, nekk foofu ca France, ci njëg gu toll ci 2 millions d'euros. Carlos Sanchez nekk international colombien bi nga xamante ne mu ngi woon foofu ca West Ham, moom nag wax nañ ne release nañ ko, contrat am jeex na ak West Ham, libre na léegi, amatul club.
Ak ki nga xamante ne moo di Pablo Zabaleta, nekkoon foofu ca West Ham, moom tam libéré nañ ko, jógee na foofu ca West Ham gannaaw bi nga xamante ni contrat am jeex na. Miralem Pjanic nekk foofu ca Juventus, wax nañu ne signé na ak FC Barcelone njëggu toll ci 60 millions d'euros. Ki nga xamante ne moo di Mario Gomez, moom retraité na, bàyyi na football. Arjen Robben nekk international hollandais bi nga xamante ne mu ngi nekkoon foofu ca Bayern de Munich te mu bàyyi woon football, retraité ni ki daaw, wax nañu ne takkaat na daal di signé na ak club bi ñuy wax Groningen nekk foofu ca Hollande. Arjen Robben dellusiwaat na ci terrain bi ak club bi ñuy wax Groningen. Ba tey ci transfert yi nga xamante ni officiel na, kii di Arthur Melo, nekk jeune brésilien bi nga xamante ni mu ngi évoluer foofu ca FC Barcelone, wax nañu ne signé na ak Juventus nekk foofu ca Italie ci njëggu toll ci 72 millions d'euros. Arthur Melo dina dem fi nga xamante ni moo di ca Juventus. Transfert bi officiel na, dina dem foofu ca Juventus ci njëggu toll ci 72 millions d'euros. Kii di Miralem Pjanic dina dem foofu ca FC Barcelone ci njëggu toll ci 60 millions d'euros. Loolu moo doon xibaar yi tey jii ci kër gi. Ñu leen di wax bu leen fàtte abonné, ngeen subscribe ci seen bii di Sen Sport 221, the best sport channel.